Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di titaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla nañ Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw lii bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye di nuyu njabootu làmb yëpp. Le 26 fële ci Arène nationale, mu ñang production moo ñu fa woo. Yàgg naa tëgg ay bis, macha Allah, waaye tey dafa tëgg ki nga xamante ni nii mooy Bébé Jackson ak ki nga xam ne nii bu Kër Mbay Fall ak ki nga xamante ne nii mooy doomu jàmbur, doomu Caaroy. Mu nekk combat boo xamante ni macha Allah combat bu neex la, waaye mu nekk combat boo xamante ne nii day joué ci kenn ku ci nekk ci sa carrière. Gis nañ Bébé Jackson dernier combat am li nga xamante ni la mujjee Arène nationale, mais gis nañ ki nga xamante ne nii aussi mooy doomu jàmbur, dynamique yi nga xamante ni ci la nekk, macha Allah. Nee naa la drapeau Abdoulaye Wade le président lañ koy tuddee, mu nekk centième, nekk 13e anniversaire. Aïcha, loolu Arène nationale lañ koy wuy ji, mais tey jot nañ faa laale xaw a nappante yooyu nan la ñuy waajalee combat bi. Mër, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di la nuyuwaat bu baax, di la kontaane, di nuyu sa caméraman Souleymane sama xarit. Waaw, di nuyuwaat waa Thiaroye, di nuyuwaat waa Thiaroye bu baax a baax, Thiaroye 44 bi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama baay Faal bi Bujan Kara. Waaw, di waxaat waa Thiaroye bi yëpp nag, di leen waat si combat bi, di nuyu école de lutte Jimbori, école de lutte Jimbori maa leen nuyu. Waa jël nuyoo bi teg ko ci loxo sam papa père Jimbori, mu tasaareel ma ko ku si mel ni Medoune Khoule, grand Medoune Khoule, waaw, père Thierno Ndoye, waaw, père Suger, sama papa Aliou Seras. Waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama ñetti Modou Baye Fall yi, Modou Baye Fall 1, Modou Baye Fall 2, Modou Baye Fall Junior, aw ma seen fay. Di nuyuwaat école de lutte Jimbori bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, di waxaat sama papa, sama mag bébé Saloum, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, Yàlla fëgg boppam ba difficulté yi mu nekk Yàlla génnee ko ci ba mu delluwaat ci ñun, ndax amal nañu njëriñ. Bébé Saloum amal nañu njëriñ, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat si ñun. Waaw, gungewaat ñu ba ci kanam a kanam a kanam. Sama xarit, sama papa, maa lay ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla defal la jàmm ak tawféex, ndax sa jàmm mooy suñu jàmm.
Am na solo, macha Allah. Ñu ngi koy nuyu moom tamit depuis l'extérieur, moom Bébé Saloum, di ko masaw bu baax a baax, di ñaan Yàlla aussi mu fëgg li nga xam ne mooy boppam. Di naan tawat du wees, waaye Yàlla na ko Yàlla teggi. Nga jëm ci li nga xamante ni nii mooy bés, mais Bébé Jackson du woon sa yoonu làmb, lu la booleeg moom?
Waaw, làmb la rek, xam nga làmb waxul dëgg, mais bu làmb waxoon dëgg du maag Bébé Jackson quoi. Mooy li ma ko wax sànq rek, moom moo ëpp ay défaite, maa ko ëpp ay victoire. Waaw, loolu la Yàlla dogal nag, mais làmb moo ñu boole nag quoi. Waaw, te làmb léegi nekkatul affaire de palmarès quoi.
Nekkatul palmarès. Bu doon palmarès du ma bëreeg Bébé Jackson. Ndax ñi war a bëreeg man bëriwuñu ak man quoi. Ay tàppet lañ. Billaahi ay ragal lañ.
Mais avance bi ñu ngi ko doon dégg feneen, wala boog ñu ngi doon dégg yeneen combat yu dul combat si diggante ak ki nga xamante ni mooy Bébé Jackson, luy problème bi?
Waaw, mais gars yi ay tàppet lañ. Man nag moom damay ñëw directement fi ma war a dugg, mooy waa Parcelle ay tàppet lañ.
Waa Parcelles nga def
Waaw, ay tàppet lañ. War naa fa, man amoon naa fa ñetti adversaire, xaw ma ñaar. Ñu ruux bàyyi ma fi dem jëli ñeneen.
ñan la?
Ku si mel ni Tafa Mbër tàppet la. Ku si mel ni Mbacke Faye tàppet la. Ñooñu ñëpp samay adversaire lañ. Defuñu si làmb lu ma deful. Bu ma leen ëppul victoire, ëppuñu ma victoire. Te ñoom ëpp ay défaite. Mais nag wiir wiir jaari ndaar yi.
Ci kaw da ngeen di daje.
Waaye buñ tasee ma defaral leen. Ñoom ñoo ko gën a xam, waa Parcelle laay wax. Loolu moo tax te man Yàlla damay santaat Yàlla bu baax, ndax bi ma bëree yàggul, bëri naa mois de janvier bi passé, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam. Di ñaanaat Yàlla mu suturaalaat ñu si bii di ñëw. Di ñaan Yàlla combat bi nekk sama buntu làmbo. Ndax maa ngi bëgg a bëri ay combat. Na adversaire yi ñëw rek, incha allah, bu ma génnee si Jackson rek nañ ñëw quoi. Jackson du dossier.
Jackson du dossier. Gis nañ fi nga xamante ne nii fi la jaarale Lat Dior, sa dëkkandoo bi si ginnaaw, ñëwaat ci nga xamante ni mooy Fils de Sadio, wanewaat boppam, Yàlla xañ ko. Tey yéen ñaar ngeen daje war a bëre le 26 incha allah. Waajtaay ku mel noonu nga xamante ne buy ñëw day indaale mel.
Làmb waxul dëgg Feuz, mais ñi ko daan sax maa leen mën. Bébé Jackson, ñi ko daan ñemewuñoo jël sama avance.
Waaw, ñi daan Bébé Jackson.
Tey te ñi ko daan bëgg nañoo bëre ak man nag de. Champion dëgg moo mën a dékku doomu jàmbur si bëre.
Lu tax foo teg? Ah, bëre baa ngi fi de
Maa leen ko dàq foofu.
xale yi.
Foo bi maa leen ko dàq. Ñoom ñooñu ñëpp ku ma ci jox du ma wecc. Yàlla seede na ko, ku ma ci jox du ma wecc.
Ba ci Bébé Jackson.
Waaw, Bébé Jackson dossier, on a mission. Maa nekk si mission bu baax. Waa Caaroy ñoo ma yónni, Caaroy 44 bi. Dama pare pour yëkkati Caaroy, yëkkati drapeau Caaroy. Waaw, ñun Caaroy lañ am. Fi lañ juddoo, fi lañ màggee quoi. Mooy li suñu booy yi sax moom la ñuy foowee. Ñun fasu Caaroy sax bu ñu yóbbuwoon duñu wane yaafus. Waaw, ñun Caaroy lañ gëm, Caaroy lañ bëgg quoi, Caaroy lañ dëkk tamit. Mënuñoo nekk ragal.
Ah, mais booy bi aussi du ragal de, gis ngeen ni muy ñëwee arène nationale, da nga bëgg koo minimiser nii.
Français la.
Bébé Jackson ñemewul.
Bébé Jackson français la. Gars yi léegi la rek ko tey la neex rek. Mais gars yi bu ñu déggoon turu Caaroy bi sax dañuy seey. Waaw. Ñi fi nekk ay gaynde lañ de, ay der lañ. Barki Alxuraanul Karim. Fu seen kër jotaan gars yi dañuy tëddi.
Ah,
Waaw, Caaroy fii rek la am, bu 5 heures jotoon dañuy tëddi.
caaroy fii lu waral lool?
Waaw, gars yi xam nañ. Gars yi xam nañ.
Ah, kon de caaroy amoon na melokaan nag.
Bilaa. Waaw, yow léegi la gars yi ñeme caaro yi. Te ba léegi sax dañoo desee ñeme caaro yi. Yow da ngaa dégg mbër buy wax fii di tudd caaro yi. Jox leen mbëru caaro yi, da nga koo dégg.
Mais nee na yéen amu leen buzz moo tax du seen tànk de.
Waaw. Waaw, mooy gis nga, mooy làmb ngi, làmb waxul dëgg. Mooy lan la? Mooy dañuy xool li gën a nooy ñu dem ca. Mais caaro yi amul lu nooy, amul rukk buy sedd. Amul loolu.
Mais Bébé Jackson, li ma la wax léegi, nee naa la am na benn saasaay bëre bu nekk ci moom. Ku ne xam ne ni doomu jàmbur champion la. Li ngay xam ne moom ngay indi arène nationale, ni ma koy waxee toujours, du lépp ngay joxe, mais tey jii boo ñëwee yaakaar naa lépp dina génn. Xale bi ngay dajeel nii.
Xam nga Bébé Jackson maa ko ëpp bëre.
Yaa ko bu bëre.
Du ma moroomam sax si bëre.
Da ngay làmb de, waaye Bébé Jackson mbër la de.
Moom maa ko dàq bëre. Wax naa la ko léegi, bu ma ko joxee du ma wecci Bébé Jackson.
Bañ a wecc tax du la wecc.
Amul weccet bi. Amul loolu. Bébé Jackson dama koy wàccee nag.
Bu sampee jaaga, bu xeexee.
Yow est-ce que gis nga ku taxaw ak man xeex? Feuz, yow yaa ngi ci làmb, yow da ngay suivre làmb baax a baax. Ñi may bëreel yëpp dañuy daw yooru si. Moo tax nu ma neex laa leen di daanee. Na sëgg, na samp jaaga, na xeex.
Xeex ak yow ñemewu ko.
Moo man ñoom xam nañ loolu. Ñoom duñu xeex ak man, duñu bëreek man.
Mais doomu jàmbur war nañu xeex boo xam ne booy war nañ ko mën a ragal de.
Waa ndax xam nañ ko, ndax arñe bi lañ àttanul. Àttan arñe bi barki Alxuraan.
Moo tax ñuy ruuxee.
Waa ñun waa Caaroy lañ. Gis nga bu Yàlla dogal na ni bar bi ne prip bañ def li ñu war a def ba jàkkaaroog yow, Ba dox paa di nga xalaat leneen lu dul xeex wala nga bëre. Da ngay jéebalu si rek.
Xool foo tëdd.
Dañoo mën foo bi, foo góor bii dañ koo mën.
Xale bi xajam na de.
Lépp lu góor di def rek dañ koo mën waa Caaro yi. Lu góor di def rek dañ koo mën.
Ragal naa mu fay see bor bi de.
Ah, ban bor lay fay? Ci feebar bu mettee ko dal.
Feebaru lan la?
Feebaru daanu.
Kuy daanu?
Lu mu def daanu.
Le 26.
Lu mu def bu xeexee day daanu.
Bu bëree?
Day daanu. Bu arrière sax daanu.
Bu dawee?
Daanu.
Bu taxawee?
Daanu.
Dëggal boppam?
Daanu.
Lu mu def daanu.
Lu mu def daanu. Feebar bu metti, feebar boobu neexu la faj.
Doomu jàmbur confiant nga de.
Waaw, dañoo xam li nekk si ñun nag. Feuz, dañoo xam li nekk si ñun. Dañuy entraîner. Jëluñu lu bokkul si ñun tamit. Ñun naturel lañuy doxee. Te dañ koo mën lool sax, maa ngi koy répéter rek. Foo bi dañ koo mën. Caaro lañ dëkk. Billaahi caaro lañ dëkk.
Kon daal mën nañ xaar doomu jàmbur mu ñëw wonewaat boppam le 26.
Waaw, nañ ko xaar bu baax a baax a baax nag.
Combat bu gaaw la.
Waaw, moom lu mu pare rek pare nañ loolu. Awma combat bu yéex. Combat yi passé 13 secondes laa ko bëre xaw ma. Man awma problème boobu noonu. Xam lan moo ma jaaxal? Mooy ki ñëw bañ a bëre. Mais nga wóolu sa bopp. Di ma jox ma di la jox. Ragaluma ko, ragaluma kenn ku Yàlla bind kuy takk ngemb ku nekk ci biir géew. Non, ragaluma nga di ma jox ma di la jox.
Bu weccoo amee daal kon nga wane sa bopp.
Non, aw jour boobu la ma waa làmb di nangul. Ci làmb du ma nit ci làmb. Après la ñuy comprendre nag.
Parce que gis nañ ne làmb combat yi mi ngi ñëw, mais ba tey dese nañoo gis xam doomu jàmbur, dese nañoo miin doomu jàmbur biir arène nationale bu baax a baax. Combat bi kon combat déclenchement lay doon.
Waaw, combat bu ma fonk la nag. Waaw, di ko waxaat waa Caaro yi. Combat bii nii dafay mel ni maa ngi doog a bëre. Wax naa ko sama combat bi passé. Combat bi dafa mel ni maa ngi doog a bëre quoi. Ndax combat bi am naa yaakaar ni moo nekk sama buntu làmb.
Ah.
Waaw, ba pare te combat bi gars yi dinañ xam Caaro yi quoi. Pare nañ pour yëkkati drapeau Caaro yi bu baax a baax a baax. Te axlu làmb xëy na dañ may xamantu nii rek, xamaguñ ma bu baax. Billaahi wallaahi, Yàlla moo yor ndam. Ñu ngi koy ñaan ndam bu baax a baax a baax. Mais Bébé Jackson bu ñëwee pour bëre, waa làmb dinañ tey seen gémmiñ. Maa la wax lii man.
Kon nga jommal leen.
Dama koo mën de. Foo bi dama koo mën lool. Te daf maa jaral. Waaw, daf maa jaral trop nag waaw.
Ayca, am na solo macha allah, mais damay ñëw ci li nga xamante ne mooy wàllu mobilisation. Ngay bëri li nga xam ne mooy grand combat, lu ci bëri say combat da daan am jafe-jafe jàppale. Fan nga toll ak waa Caaroy ak ñi nga xamante ni ñi woon war a jàpp ci combat?
Waaw, di nuyuwaat staff bi nag, staffu doomu jàmbur bi bu baax a baax a baax, jiital si ku si mel ni Sayer, ku si mel ni Ibrahima Diokh, Modou Baye Fall Junior, Ala Thiam, Boy Niang, Baye Fall bi, Omar Ngom, Tidiane Bey, di waxaat sama grand Tidiane Feuz, kooku aw ma fayam ci làmbo. Sama combat bi passé dafa daj lu ne, def si lu ne, mais gis nga ndogal dafa gaaw. Combat bi passé daf see daj lu ne ba jouru làmb ja ba ñuy dem stade, sama oto moo ko mbëkk, tànk bi def fracture. Di ko baaluwaat bu baax a baax a baax, di ko wax ni man aw ma sa fay, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, yow xam nga man xam naa, te ñaan naa Yàlla fay la ci làmb, ndax yow jàmbaar nga te dégg na lu ne nag ndax man quoi. Waaw, mu jàpp rek, moom dafa jàpp te jàppantewul. Waaw, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, yow xam nga man xam naa, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam drapeau bi bu ñu ko Yàlla mayee dinaa la indil drapeau bi incha allah.
Ayca, am na solo. Lan ngay tàggatoo rek, woowaat waa Caaroy ak waa Sénégal?
Waaw, di woowaat waa Caaroy si combat bu baax a baax. Waa teg jeexal la mooy li ma wax sànq, on a mission, dañoo nekk si mission. Waaw, lii mission la quoi, te dañ koy jëli te am nañ ngëm-ngëmu dañ koy jëli. Waa Caaroy nag ñu ngi waaj quoi, ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Booy yi ñu ngi waaj, waaw, ñu ngi waaj bu baax, mafia yëpp nag ñu ngi waaj, Baay Faal yi, Waaw, mbayaar gi maa leen di woowaat ci combat bu baax. Waa yax bi maa leen di woo ci combat yi bu baax a baax a baax. Waaw, dawalkat sereet yi, waaw, mafia yëpp ah, maa leen di woo ci combat bi, di waxaat au calme bi ah. Waaw, yéen mooy li ma wax rek, yéen man ak yéen démb la du tey, man maa yéen, yéen ne man awma lu dul yéen, amoo leen lu dul man quoi. Ñaa ñëwaat leen jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, mafia rond point bi, mafia rond point bi maa leen di woo ci combat bi bu baax. Waaw, cité imbécile bi ah, cité imbécile bi ñu ngi fii rek ci ginnaaw nii. Waaw, nañ ñëw ci combat bi. Thiaroye am na yu ne, Thiaroye yaa tout. Waa EDT, waa EDT, ku si mel ni sama grand Kéba. Waaw, yow gis naa yéene bi, maa lay ñaanal bu baax. Ku si mel ni Serif Diallo, Pëcco, waa EDT bi yëpp ah. Di woo ku si mel ni sama, ku si mel ni Père Alioune Mbaye ah, Père Alioune Mbaye maa ngi lay woo si combat bu baax a baax. Waaw, yow xam nga man xam naa. Waaw, comme noonu rek. Waaw, yow sas naa la benn bolok Alioune Mbaye père, ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke. Waaw, sas naa la benn bolok. Waaw, yow xam nga man xam naa, wala ma wax rek. Waaw, yow yaa ma gën a xam. Waaw, ku si mel ni père Abdou Salam Mbaye, président ASC Guy gi, maa lay woo si combat nga ñëw jàpp ci. Gis naa ni nga may taxawoo, maa lay ñaanal bu baax a baax a baax, ca kaw ca kanam. Maa lay woo si combat nga ñëw jàpp si. Grand Pape Paul, waaw Pape Paul, waaw yow jàmbaar nga, yow kenn nga ci man. Waaw, yow maa ngi lay ñaanal yokkute bu baax a baax a baax. Maa lay woowaat ci combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Abou Dia, président moom si réew, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci. Waaw, nga ñëw jàpp si bu baax, yite woon nañ ko. Grand am descend, coach ASC moom si réew bi, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci. Waaw, yow xam nga ñun ni ñuy dundee ci làmb. Xam nga rek suñu làmb dafa xaw a metti quoi. Ngaala maa ngi lay woo ci combat bi. Galaay, ñaari doomu ndey, ñaari doomu penn naar yi, maa ngi leen di woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, Mbay ah, Mbay danseur du peuple, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax. Ku si mel ni Serigne Fall bu Serigne Fallou, borom la 26. Waaw, yow xam nga man xam naa yaa moom la 26 bi ah, damay dem jëli ko ñëw ñu feete ko incha allah. Maa lay woowaat ci combat bu baax. Moussa Ba général, waaw, homme politique ji bu jiite Caaroy kaw bi, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Grand Moustapha Ladiane, grand Moustapha Ladiane, waaw, ñëwal jàpp ci combat bi. Gis naa yéene bi nga am ci man nag, gis naa bu baax a baax. Waaw, dama lay ñaanal yokkute rek, ndax xam naa ne bis boo yokkoo rek dinañ yokk incha allah. Waa Njaga tamit ah, yow du ma la fàtte, yow jàmbaar nga, yow kenn nga ci man quoi. Tolisso futur pro, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp si. Yow xam nga li ma la wax bu baax a baax. Ay laxa, waa lax, ay béebu ak kii bi minam bi yëpp, académie bi ah, ñoom yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Sama yaay, sama xarit mooy mère Daba Salla. Waaw, kooku doomu Cheikh Dieng la, te mun nañu wax ni Cheikh Dieng doomu président Abdoulaye Wade la. Waaw, mère Daba Sall, sama yaay jooju, maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax. Yow xam nga man xam naa. Waaw, kii Seedo maa lay woo ci combat bi. Yow ak waa Minam bi yëpp, doomu Minam nga, ñun ay doomu Minam lañ. Maa lay woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di woowaat directeur Cheikh Dieng, suñu papa, suñu xarit, maa lay woo ci combat bi yëpp nga ñëw jàpp si bu baax a baax, ndax yite woo nañ ko, yite woo nañ ko lool sax. Waaw, ak femme action et développement bi, sama yaay yeeg sama mère yëpp daal, maa leen di woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax. Sama yaay Faal bi, sama yaay Faal bi duma la fàtte, Xadi Bamba. Waaw, Xadi Bamba, yow kenn nga ci man, maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Mère Anna Coulibaly, mère Anna Coulibaly, jabaru Cheikh Dieng. Waaw, yow defal comme ni nga defoon bi passé rek, yàlla suturaal ñu may ndam, yow jàmbaar nga. Grand Tafa Sarr, grand Tafa Sarr, coordonnateur di Thiaroye Kaw bi yëpp, maa lay woo nga ñëw jàpp si. Waaw, gis nañ yéene bi ngay am si ñun, gis nañ taxawaay bi nga am si ñun, marche yi ngay def ak lépp ñu ngi koy gis. Ada Cëppo ak sa waa mafia bi, Ada Cëppo maa lay woo ci combat ak sa mafia bi yëpp ngeen ñëw Soutenir ñu, jàppale ñu, ñu dem am ndam le 26 juillet. Ada Diouf, borom États-Unis, maa ngi lay woo. Yow du tey xamante nañ bu baax, maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci Ada Diouf. Bali le soldat, maa lay woo nga ñëw jàpp ci bu baax a baax. Suñu général bi, ñu ngi lay woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci. Di waat waa Caaro yi, di waat waa Caaro yi bu baax a baax. Feuz, yow maa ngi lay woo ci combat bi. Ok, yow mooy loolu. Di waat sama promoteur Ouzin Production. Kooku man maay moom, mooy sama promoteur ci làmb. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waa Tawféex, di la waat ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax. Yow jàmbaar nga, yaa ngi siy jàpp boobu ba tey. Aw ma sa fay nag, yow xam nga, man xam naa ko. Waa di waxaat sama yaay, sama maam, sama papa, nañ yokku ñaani rek, incha Allah lépp dina baax. Di waxaat waa Caaro yi, ñun Caaro yi lañ am. Guddi guddi Caaro yi la ñuy ñibbisi ak fu ñu munti dem tamit. Ah, Caaro yi lañ bëgg, moom lañ xam, moom lañ miin. Na waa Caaro yi yëpp génn, ñu def mobilisation bu am doole, te gëm nañ ni dinañ am mobilisation ci làmb ji. Mobilisation bu ñu doon def rek bi dina raw, ndax Caaro yi, waaw, Caaro yi lañ am, te Caaro yi dina génn incha Allah. Sama ASC yi du ma leen fàtte. ASC penc mi, ASC penc, maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax a baax, jiital ko ci président Ibra Faye. Maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci. Jamil, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Sama suñ capitaine ASC penc bi, Sanu Baaji, maa ngi leen di woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci bu baax. ASC ndox mi, maa leen di woo ci combat bi. Waaw, jël ko teg ko ci loxo Sanu Diallo, coach su ASC ndox mi. Maa leen di woo si, maa ngi leen di woo waa ndox mi yëpp, maa leen di woo sama xarit, sama doom ndey Serigne. Serigne, yow jàmbaar nga, yow gis naa yéene bi nga am ci man bu baax. ASC moom si réew, moom si réew bi, sama ASC, maa ngi leen di woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci. Minam Olympique de Minam bi, maa leen di woowaat ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci. ASC gone yi tey, Papa Kanté sama xarit la, te champion la, te si làmb la nekkoon quoi. Yàlla indi ay ndogalam. Waa cat du wees quoi, xëy na cat a ko topp. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat ci say yite. Yow jàmbaar nga, yow gaynde nga. ASC guy gi, ASC guy gi, maa ngi leen di woo ci combat bi ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Seck Digital, Seck Digital, maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci. Maa ngi lay woo ci combat bu baax. Combat bi suñ buntu làmb la. Maa lay woowaat ci combat bi bu baax. Yow jàmbaar nga, borom digital yu baax yi, yu set yi, yu rafet yi. Maa lay woo Seck Digital, maa lay woo ci combat bu baax. Waaw, di nuyuwaat waa Caaro yi. Waaw, waa Caaro yi bi yëpp ñu waxaat nañ génn. Di waxaat sëñ Modou, doomu Xayra Baas, sama xarit la, sama fans la quoi, te xool xale bu ndaw la quoi. Waaw, doomu Xayra Baas, maa ngi lay woo ci combat bi, di wax nga wax ko sa papa ñu ñëw jàpp ci combat bi. Ah, sëñ Modou, yow jàmbaar nga. Di leen santaat bu baax a baax, di leen gërëmaat, di waxaat waa Caaro yi bi yëpp nañ ñëw jàpp si. Waaw, yow di kontaan si yow. Waaye xam nga rek ñun moom lii lañ am daal. Barki Alxuraanul Karim. Malick, sama Malick taali, Malick Tarkindaa bi, Malick duma la fàtte. Yow gis naa son yi instant bi, oto boo dugg rek sama son yi daw instant bi. Waaw, Malick, ah, yow duñu la fàtte ba Malick Tarkindaa, di la wax ni ñu ngi lay waajal lu doy waar, lu garaaw. Yow waajal ak yow ak doomu jàmbur pour le 26 juillet, incha Allah ñu dem jëli ndam li. Maa lay béggee bu baax a baax. Waaw, sama futur pro bi, ah, sama xarit la, sama rakk la, Babacar, ñu koy wax Dembale. Waaw, moom sama xarit la, maa ngi koy woo ci combat mu ñëw jàpp si, di ko ñaanal Yàlla defar ko sutura, cat bañ koo topp quoi, ba mu signé pro. Man li ma koy wax chaque jour, damaa bëgg bu su ñëwee pro may jël sama banc di ko teg nii si buntu kër gi, di teg ataaya. Waaw, sama coono day wàcc. Waaw, day wàcc. Mu ngi noonu, sama rakk ji Cheikh, ñu koy wax Limaan Couture. Waaw, ku bëgg ñaw bu rafet rek, waaw, ñëwal ci moom quoi, Cheikh Diop Limaan Couture. Di wax Feuz, yow loo ma sas ci lan nga ma yéene ci sama ko?
Ñaari bolok.
Feuz moo ko wax, sénégalais yëpp di nga koy dégg nag, dinaa ko dagg, sénégalais yëpp dinañ koy. Ñaari bolok nga ma sas.
Ñaari bolok laa lay jëndal.
Jeex na. Sama seex ya, seexu Maam Balla yi, waaw, borom Europe, Ousseynou ak Assane yi, maa leen di woo ci combat bu baax. Waaw, yéen gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen di def, gis nañ ñi ngeen di jàppalee ndaw ñi. Maa ngi leen di woo ci combat yi, Ousseynou ak Assane, maa ngi leen di woo ci combat yi bu baax a baax baax, ngeen ñëw jàpp ci. Waaw, di leen kontaane waat bu baax a baax a baax. Merci.
Aïcha mi ngi noonu, nee naa la doomu jàmbur la woon, war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Bébé Jackson. Le 26 lay xew, Mouniang Production moo ko tëgg fële ci arène nationale. Jërë ngeen jëf.